Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu nañ leen baax, ziyaar leen. Tey nag dañ leen indiloon ay exemple yu bari, mooy ki nga xam ne daa bëgg a sécuriser WhatsApp am ba nga xam ne kenn mën ci tëjji WhatsApp beneen WhatsApp te du ko laaj code. Nga xam ne sécuriser lay doon boo xam ne képp koo xam ne daa bëgg a tëjji WhatsApp am ci beneen numéro, dana ko laaj code boo xam ne bu ko deful du jàll. Loolu boo ko bëggee, dangay dugg ci trois points yi, ba fi ñu bind paramètre, nga ñëw fi ñu bind complète, ñëw fi ñu bind vérification à deux étapes. Comme man defoon naa ko pare, mais du la indi lii, waaye dina la indi fi ñu def kon ñetti point yi. Léegi fii yaay change sa code, comme man lii laa tànn kon code. Képp koo xam ne jël na téléphone am bëgg a tijjiwaat sama numéro bi même compte, bala moo compte bi ak dina ko laaj code bii nii, bu ko deful du jàll. Ba tey it ñu dikkaat ci naka la ñuy pirater WhatsApp. Loolu foog nga am téléphone nit ki, nga am ci accès doo koy mën a pirater. Boo amul accès téléphone nit ki, mënoo ko pirater. Fekkee application yi bu baax, dangay am application yi wax WhatsApp Web Clone. Booy doo dugg du la indi lii, mais xaaral exécuté. Waaw kay, boo duggee lii la indi tableau bi nii, nga bind fi ñu bind WhatsApp SP, nga xaar mu recherche. Comme man yoruma ñaari téléphone, benn téléphone la yore, du ma ko mën a expliquer mu leer carrément, waaye xam naa ne en tout cas daal lii bu recherche ba ak dina indil benn tableau. Tableau boobu noonu danga koy bàyyi fii nii, nga jël téléphone ki nga bëgg a pirater WhatsApp am, nga dugg ci, nga génn, nga jël téléphone ki nga bëgg a pirater WhatsApp am, nga dugg ci application WhatsApp am, nga dugg ci application, xaaral ma tuuti. Ok, gis nga kii tijji ci WhatsApp, bala moo indi message lii la koy laaj, code bii la koy laaj, bu ko deful jàll. Léegi nag kii nga bëgg a pirater WhatsApp am, boo bësee trois points yi rek, fee ngi dikk ñu bind WhatsApp web. Yaa ngi gis te fiir bii nii mu la génneel, mu la génn si yow sa téléphone, moo nga jël nga tiimale ko ak téléphone bi, photo bi nii nga tiimale ko ci tableau bu ñuul boobu mu la génneel sa téléphone, nga tiimale ko ci. Bu boobaa mu pirater WhatsApp téléphone bii nii. Waaw, waaye yéen da ngay mettu di lire message yoo xam ne léegi liiragu ko. Soo bëggee xam pirater nañ la wala pirater wuñ la, da ngay dugg sa appareil, nga def étoile dièse 21 dièse.
Ma xool numéro Orange laa bëgg xool pirate na.
Yaa ngi gis, dina la won ne la kenn piraté wul sa WhatsApp. Waaw mbokk yi, lii lañ leen indiloon, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.